Beneen laaj bi nga xam ne am naa ko ci suuf mooy mbokk mi dafa laaj ne kat moom léeg-léeg sàkkaraam ngir mu jóg mën naa gaaw, maanaam bu nekk ak soxnaam ci gàttal loolu la wax, mën na yëg boppam, waaye bu demee ba toll ci war a jaxasoo ak moom daanaka day mujj sax mere boppam ci ni sàkkara si di delloowaatee. Loolu nag la ñuy wax gaaw a daanu sax nag, mooy góor goo xam ne mën naa yëg boppam ci diir bu gàtt, waaye nag ngir mu def li mu bëgg rek day xaw a jafe. Bu ko defee lu mel noonu, bu fekkee dafay gaar góor, day wax ne baax na loolu nga def ne ko lu mel ne jar, jinjeer ak xorom polle ak muscade, nga def ko sunguf bala nga sëy ak sa soxna, nga jël ci benn kudd bu ndaw nga boole ko ak kaas meew bu tàng 30 minutes avant nga yëngal ko, bàyyi ko mu tey nga naan ko. Mën na la dimbali bu baax a baax a baax a baax ci wàllu googu. Bu fekkee ci wàllu tawat dong la, mën na laa dimbali ndax mën na laa tenir ba nga am li nga bëgg. Loolu it man tegtal la boo xam ne baax na lool ci wàllu woowu, maanaam góor goo xam ne dafay gaaw a yëg boppam ci fànn googu.